Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Tabaarakallahu, fii ñu toog nii tembe, ñoo ngi toog ci Pire, tabaarakallahu, te toogal fa képp koo xam ne mi ngi bokk ci groupe sopp Seydina Muhammad, ànd ak jàmbaari lislaam ji nga xam ne infatigable, tabaarakallahu, ci Seydina Muhammad, muy soxna Umu Cuun, gën ko min ci soxna Umu Rasul, tabaarakallahu. Ñëw tamit ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoo ëmb kër gi yëpp, rawatina soxna Ayda Cissé ak teraanga yu rëy yi nga xam ne moom la def ci gàmmu gi yëpp, tabaarakallahu, ñu indi ko teg ko ci loxol ay mbokkam, jaarale ko ci loxol imam Modou Cissé, imam Moustapha Cissé, tabaarakallahu, ñoom ñi nga xam ne fii ci dëkk bi ak ci xew-xew bi dañ fi am cër bu mag. Wax dëgg Yàlla, ñu dalal ñu nag dalal boo xam ne xëy na def nañ ko ngir sopp yonent bi ak ni mu leen sante dalal gan, waaye dalal boo xam ne itam ëttu Seydina Muhammad lañ ko defal, ndax yi teraanga ma gis tey, tabaarakallahu, néew na foo koy gis daanaka. Moo tax tey may leen man daal, bàyyi leen ma sant Cissé rek bu baa may ñibbi, incha Allah. E di kontaan bu baax a baax, tabaarakallahu, ndax boobu ba léegi kenn ci ñoom ku ci nekk la nga man, la nga xam, yaa ngi koy def, tabaarakallahu, macha Allah, lépp a ngi fi, incha Allahu taala. Ñi ngi noonu di waajal li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi nga xam ne, tabaarakallahu, mooy am, te kilifa gu mag daan ko taxawee, tabaarakallahu, doon ne ko ci ay maamam ak ki baayam, muy Cheikh Alxaaji Moustapha Cissé, rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu. Ah, tabaarakallahu. Kon nag bu ko defee ñu ngi noonu, waaye ñu ñëwaaleel ñépp nag, waxtaan nañu ak ñoom itam ci waxtaan boo xam ne yëg nañu cofeel goo xam ne ci seen dënn ak seen xol kawe na lool, tabaarakallahu. Xam naa ne incha Allahu taala suñu paree du ñàkk soxna Umu, tabaarakallahu, wax ci ay kàddu yépp, ñu xam ne rek ànd bi lii la, ànd ngir Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye di jaajëfal soxna Ayda bu baax a baax, ndax li muy woote ci yonent bi dëgg la ci moom de, waaye di nelawul guddi, nelawul bëccëg, sonn na lool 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 ngir programme ëtt bi, ngir programme yonent bi. Yàlla na ko Yàlla fay, tabaarakallahu. Jëlal nañuy oto, jox ñu ay teraanga yu rëy rëy rëy, tabaarakallahu. Niki noonu it soxna bi mu ko tegee ci loxoom, moom nelawul guddi, nelawul bëccëg, ngir renk rek, tabaarakallahu, na voyage bi réussir aussi tamit, ndax xew-xew bi jàll. Waaye alhamdulilah, Yàllaa ngi ciy def tawfiix. Ñoo ngi nii ci tàkkusaanu Pire. Ah, fa tabaarakallahu ahsanul.